Yëglekaay li ñu xëy tey ci altine ji, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, dañ koy tàmbaleeg L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. L'Observateur, suñu ay naataango waxtaan woo xamante ni séq nañu ko ak ancien ministre wile di Mansour Faye. Daanaka wax na lu bëri fii ci réew bu Sénégal. La mu xamle moom moo di nag ñu ngi ci aw guuta. Leneen ci lu mu xamle moom moo di nag kenn xamul ana kan mooy président bi nga xam ne nag moom moo jiite mim réew. Xupp yi nga xam ne moom Ousmane Sonko mi ngi koy def, tiitalu ko benn yoon, ndax itam yëfi xale képp dong lay def. Du samay kàddu, moom Mansour Faye moom moo yëkkatee lu ni mel. Waxtaanee na 100 fan yi nga xam ne nag am nañu ko ci bopp gouvernement bi, génn ki nga xam ne moom moo di Alioune Sall. Yeneen i ponk yoo xamante ni page 4 jàpp 5 bu L'Observateur moom moo ko daal di xaatim. Daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo. Kaolack ak itam Touba, xam nga ne nag ndox mi fees na fa dell, bëri na itam ci ay yàqu-yàqu yoo xamante ni daanaka am na fa, ndax taw yi nga xam ne ñoom ñoo fa jot a wàcc. Ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo di ca Casamance, retour ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon ginnaaw itam 33 at jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllu woowee. Page 5 moom moo xaatim lu ni mel. Xeex lépp lu soxal wàllu immigration clandestine, wàllu yoon itam ak itam taxawaay wi nga xam ne moom lañ bëgg mu daal di cay am. Jàppal ne ay kaddu yu waroo yoo xamante ni am na ci wàllu woowee, ñaari ponk yoo xamante ni L'Observateur ci page 8 la ko daal di xaatim. Ñaareelu pàcc wi daañ ko gën a faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Wàllu presse itam, la lettre du président bu CDEPS jëm ci chef de l'État. Lamb ak itam Balla Gaye 2, Tapha Tine, Modou Lo, Siteu, combat bi nga xam ne itam moom la ñu war a amal, daanaka foire aux muscles la ko rek daal di dippee, ndax itam jaayante doole ba amoon na fa. Lu soxal itam xas-xas loo gu miti itam boo xamante ni moom la ñu ci nemmeeku, L'Observateur moo ko tënk ci page 11 am. Ñu wax beneen ab yéenekaay, soxna Naata.
Enquête.
France, sortie des législatives, c'est le flou artistique. Lu ni mel la rek daal di xaatim ak itam xar kanam yi nga xam ne moom nga gis ci wàll wi. Moom Ousmane Sonko, li mu sàkku jëm ci wàllu caytu bu baax a baax li nga xam ne moom la ñu sóob ca diwaan bu Ndar Géej, mu ñeel mbirum assainissement ak yeneen yu ni xeetoo, lu toll ci 60 ci ay milliards yoo xamante ni nee na faaw ñu daal di gëstu lu ni mel.
Ñu jàll ci benn yëglekaay, Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat ba tey ci réew bu Mali ak itam Niger ba ci sax Burkina Faso. Ñoom itam ñi nga xam ne daal nañuy mànkoo taxawal seen ab confédération jëm ci li nga xam ne nag moom moo di CEDEAO. Waaye jàppal ne njeexital yi bokk na ci benn ponk woo xamante ni Le Quotidien dikkaat na ci bu baax a baax.
Le Soleil.
Le Soleil national, jant bi, waxtaanee li nga xam ne moom moo di ñaari journée bu set setal sunu réew bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Mbooloo mu takk woo xamante ni ñu nga fa woon ngir rek daal di wuyu si boobule woote.
Libération, Cheikh.
Libération dikkaat ba tey ci occupation illégale jëm ci li nga xam ne moom moo di domaine public fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Sikicoor. Ares gi SA jàppal ne itam le scandale rek daal di dippee lu ni mel entreprise wi li nga xam ne nag day yëngu ci wàllu BTP. Xam nga ne itam commission bi nga xam ne taxawal nañu ko ca diwaan bu Sikicoor daal dina koy joxoñ baraam tuuma ci lenn ci loo xamante ni daal dina koy amal fa mu sanc, waru faa sanc, lam fa taxawal. Loole lépp daañ ko lim ci ñaareelu pàcc wi lay doon, soxna.
Laata loolu, ñu xool Tribune.
Ñu xool Tribune. Tribune itam ak itam inondation yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci Ndakaaru, fa nga xam ne moom moo di ca dëkk bu sell wa di Touba Mbacké ak itam Kaolack. Diomaye Sonko face aux dégâts des inondations la rek daal di dippee lu ni mel, ndax itam jafe-jafe yi mi ngi ci askan wi. Delloo njukkal boo xamante ni delloo nañu ko njukkal elimaan yi moom Serigne Abdou Khadre Mbacké. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Tribune. Ginnaaw Tribune, beneen ab yéen Walf Quotidien ak itam li nga xam ne moom moo di professeur Ahmed Ndiaye, constitutionnaliste, moom itam waxtaanee na nag, nee na moom Ousmane Sonko dafa war a génnee ci xelu nit ñi li nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko.
Walf Quotidien.
Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3. Moom professeur Wile moom moo addu ci mbir mu ni mel.
Les Échos, lu mu xëyee?
Les Échos, la mu xëyee bokk na ci njeexital yi nga xam ne nag taw mi daal na koy def ginnaaw yenn ci ay gox yoo xamante ni daal na koy wàcc fii ci réew bu Sénégal. Bëri na itam foo xamante ni daanaka ndox ma sonal na leen lool, fu ci mel ni Philippe Maguilen Senghor, avenue Bourguiba fii ci Ndakaaru, Gaspa Gas Castor ak itam fa nga xam ne moom moo di Grand Yoff, Ouest Foire. Ñoom nag ñu nga ca ndox ma. Mu mel ni nag yéenekaay bi nee na BRT bi nag dafa taxawoon ci yooyu le jamono. Page 3 moom moo daal di jukki lu ni mel. Rapport général jëm ci li nga xam ne nag moom moo tukkee ci assise bi. Xam nga ne itam lu toll ci 30 ponk yoo xamante ni moom njiit mu réew mi daal dina koy jot, mu soxal ay Wàllu recommandation ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi nag, am na yenn ci ay ponk yoo xamante ni yitteel na leen lool. Mu mel ni yéen kaay wi dikkaat na ci ñetti ponk, daañu ci dikkaat ci ñaareelu pàcc wi.
Laataa loolu, Cheikh, ñu
Bés bi le jour dikkaat ba tey ci inondation yi ca diwaan bu Touba ak itam fa nga xam ne moom moo di Kaolack, taw bu njëkk ak itam njeexital yu njëkk. Loole mi ngi ci yéene kaay wi. Mu mel ni itam page 8 Bés bi le jour dikkaat ba tey ak kàddu yoo xamante ni moom Zahra Iyane Thiam daal dina ko yëkkati, waxtaanee li nga xam ne moom moo ñeel taxawaayam ci lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal, soxna Naata.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak itam jàmmaarloo yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku woon ca Médina Gounass, ñenn ci ñoo xamante ni itam làkkoon nañu leen jant wi, ñu ngi rek daal di joxe yenn ci ay xibaar ci li nga xam ne nag moom la ñu jot a dund ci kaso bi, soxna Naata.
Ñu jàll ci Vox Populi.
Vox Populi ak itam taw bi nga xam ne nag moom moo jot a wàcc daanaka fii ci réew bu Sénégal. Vox Pop di kat na ci bu baax a baax lu soxal itam wàllu populisme wi nga xam ne dañ ne rek moom Elimane jëwriñ ji da koy amal. Moom nee na bu fekkee woote wi nga xam ne moo tax ñuy wax loolee, daañ ko gën a wëyal, tax itam fa ñu taxaw duñu fa jukk benn yoon la.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ci li mu duppee comparaison diggante Ousmane Sonko ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ses prédécesseurs. Mu mel ni fa nga xam ne moom moo di ca primature, constat dang la rek daal di duppee lu ni mel. Page 5 bu Source A moom moo xaatim loolee.
Page bu njëkk Sud Quotidien.
Njiit bu réew bu Sénégal moom président Bassirou Diomaye Faye ak itam 65eelu sommet ordinaire ba nga xam ne ñu ngi koy amal ci Abuja, mu ñeel mbirum CEDEAO ak itam taxawaay wi nga xam ne moom la am. Ñu ngi wax ne bët bi nga xam ne dañ ko koy xoolee wala bokk lees teg ci ak ndoddam, faaw rek ñu daal di koy dindi. Bu ko defee itam yenn ci ay réew yoo xamante ni génn nañ ci sànq, maa ngi koy lim, ñu mën cee dellu, ñu mën a wéyal bu baax a baax li ñeel tund wu Afrique.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, ñu wax itam ci li nga xam ne moom moo di National 2, présidence bu ouest, li nga xam ne moom moo di Parcelles Assainies, la tête de Moussa Sy réclamée par des supporters. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Record. Record itam ak Euro 2024, jàppal Espagne, France, Pays-Bas, Angleterre en demi. Lu ni mel la rek daal di dippee loolee. Tête d'affiche bien présente, place au prestige. Soxna Naata, mi ngi ci page 7 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record itam dikkaat na ci CAN 2025, mu ñeel itam éliminatoire yi, calendrier bu groupe L. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Yéenekaay wi itam ak li nga xam ne moom moo di nataalu ki nga xam ne moom moo di Mbappé ca France.
Stade.
Stade ak itam fédération bu sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor soupçonné d'hold-up électoral, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi, soxna Naata.
Ñu tëjee ak
Balla Gaye 2, Tapha Tine, face à face wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal, jàppale tension bi yéegoon na ba 180 degré. Sunu làmb moom moo xaatim lu ni mel. Pàcc wi njëkk wi ñeel yéenekaay yi xëy fësal, soxna Naata, lees waxtaanee ci jotaay wi. Dig daje ci ñaareelu pàcc wi, ñu gën leen faram-fàccee lépp loo xamante ni daal nañ koy xaatim ci yile yéenekaay yi.
Incha Allah ñu dem xooli L'Observateur, ñu waxtaanee ci wàllum mbënn mi, Cheikh, ba ci kanam.